Pivoté tamit daal di ñëw ci ki nga xam ne moo di Wally Ballago Seck, sa doom. Ñu ngi koy dégg moom it ci coow li, naam leerul sax bu baax a baax, ndax ñi ngi koy adressé ni moom ak ki nga xam ne moo di doomu Macky Sall dafa am yu ñu sekkoon. Nan nga jàngatee boobu dem bi?
Xam nga, Wally Seck du ma gisanteeg moom, mais Yàlla def na ci man Selbé Ndom, lu mu nekk genn wàll gi dama koy xam, mais lii moom yëguma ko, gisuma ci kaso Wally. Man taalib Sëñ Tuubaa laa, namuma dara, Yàlla rek. Loolu Yàlla, ku dul Yàlla duma la topp. Bëgg nag day am, te li ma wax rek, Wally bi ma koy xam boobu woyut, boobu téyewul micro, xalaatul ne sax day na téye micro. Xam papaam bu baax, xam yaayam bu baax, ma xam ko balaa moo judd, ma xam yaayam balaa moo judd, xam papaam balaa Wally Seck di juddu. Awma problème boobu. Kon tey jii bu demee ba doomu président uti ko, Wally du ko daw te du ko rejeté. Ndegem lafañ bi def nii mooy ñëw ut si Wally, Wally taxaw téye ko, asimaan doomu président bu yore xaalisam. Wally sàccul xaalisu jàmbur, Wally triyaawul kenn, ku ko may nag mu jël. Ba wax ji leer, di ngeen xam ne deful, deful, waxul. Baay Faal la, day liggéey. Ku ko woo ne ko nañ associé, man bu nekkoon man la, Amadou Sall ñëw ba ci man tan Selbé, ah dama bëgg ñu bokk nangam, maay investir, su ma ci bëggee am dara dama naan waaw. Wally sàccul xaalis jàmbur, Wally bokkul ci gouvernement, Wally du ministre, kon nan lay sàcc xaalis jàmbur? On se dise la vérité, yëguma ci dara, te sama yaram wi day yëg, sama jëmm ji day gis, yëguma dara lu bon lu war a ñëw ci Wally, non, gisuma ko.
Waaw. Sànq sa biir wax yaa ngi naan gisuma kaso bi, danga ko toog seet ko wala dañ la ko wan?
Non, Yàlla dafa def ci man dama xam-xam bu set wicc bu leer nañ. Gis nga suñ ko waroon toroxal dama koy xam. Lu muy def balaa moo yegg dinañ ma ne Wally def na nangam. Fii laay toog ci biir kër gi, Yàlla di indi Wally ba ci biir kër gi, ma di ko gis ci baatin. Wally du def lu ma ump. Nit nag jege nit di ko gis chaque jour taxul nga jege ko. Nit dëkk na fële, nit dëkk fële, Yàlla boole leen seeni rawaan ànd. Mais sentiruma dara lu bon ci Wally. Su ma ko sentiroon ba tey taal naa sama oto, woo naa sama chauffeur ñu génn sama oto bii, ma dem këram te kenn du ma téye, mënuñu maa téye. Bu ma yëgoon ne kii dara da koy dar, billahi wallahi tallahi, barke Muhammadu rasulullahi, dinaa fi jóge te duma ko tey, tey kenn du tere ma dugg ci biir kër gi, billahi wallahi tallahi. Mais yëguma dara lu war a dal Wally, te incha allahu rabbi dara dara du ko dal. Bu defee nag erreur ci kaw chaîne am, damay dal ci kawam, parce que erreur waru ko. Yàlla moo ko def ci xolu nit ñi, Yàlla moo def muy bëggal nit ñi. Kon il n'est pas droit di def dara loo xam ne waru koo def. Non, mais sentiruma dara loo xam ne rek non dina ko kii. Non.
Ñu bëri dañuy am sax yërmande ci moom en disant que jirim la, am na yoo xam ne bu dalee ci kawam da ngay gis, da ngay sentir wéetaay ci côté am.
Waa xam nga yonent bekk gënoon a wéet, buy xool Serigne Touba ko gënoon a wéet, te yonent bi def na fi ay at yu bari. Yonent bi balaa moo juddu la baayam génne àddina, mu juddu yaayam nàmpal ko lu bari, noppalu bàyyi ko fi, ñu ut ab nàmpalkat. Te Wally am na chance jaagaa ko nàmpal ba mu gis ay rakkam. Kon moo tane yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ndax yonent bi xamul papaam, xàmmeewul yaayam, maamam rek la xàmmee, te moom xàmmee na maamam, moom xàmmee na jaaga, xàmmee na papaam coon bi coon dem ak léegi yàggul, te mi ngi ak ay rakkam yu mu bokkal ndey ak baay. Yàlla moo ko teg loolu, Yàlla moo ko teg loolu, ñun xam nañ ko. Dinañ ko ñeewante nag, mais duñ ko ko won carrément daal. Dañ koy bàyyi suñu xol te xam ne li Serigne Touba daj, Serigne Touba bi mu génnee la ñàkk ay waajuram pour mu am Touba rek dañ ko teg lu metti.
Te loolu yëpp coono boobu Wally Seck kii ko. Kon maanaam moom wala yu la xam na lu xew. Waaw, nit ñi wax ni ñoo xamul, mais Selbé xam na Wally. Leer na ma Wally wala yu la, leer na ma Wally du nitu neen. Man Selbé maa ko wax, ba ma ko daree wax dafa yàgg te sentiruma daal. Est-ce que du ay rumeur? Non, je pense que loolu la rek, parce que yëguma dara daal vraiment. Pour vous dire la vérité, man du ma dem kër Wally ne ko même ñaar dërëm, du ma woo nit ne ko na ma may ñaar dërëm. Vraiment bëgg naa ko, Yàlla def na ko. Su ma gisoon ci moom lu war a ñëw, lu ko war a arrivé, dama koy wax. Waaw, na moytu rek ñi ko jege. Di ci profité di nuyuwaale Ndiaga Euro, mon frère, di ko ziar bu baax daal.
Kon daal instant bii nii xel dal na, parce que Selbé nag bu gisoon dara ci Wally lu néfaste daf koy wax nit ñi, ndax yaay gi mu doon ci moom ak jege ñaale bi nga xam moom la jege Wally. Sànq sa biir wax yaa ngi naan su defee erreur ci kaw seen sax dama koy wax.
Jege ma Wally. Jege Jege ma Wally Zahir, mais jege naa Wally baatin.
Da nga wax ni que ni mën nga dem këram.
Du ma dégganteeg Wally téléphone, du ma jóge fii dem kër Wally. Wally bu jëlu localisation du ñëw sama kër. Pour vous dire la vérité, jegew ma Wally, ànduma ak Wally, waxuma ku ànd ak Wally, jegew ma ku jege Wally, mais Yàlla daf ma may baatin boo xam ne damay gis Wally.
Mais mës ngeen a sekk ay teraanga?
Daf ma yéene nag, daf ma yéene di ma wooye yaay booy. Ku ma yéene la, dafa yéene ñëpp, yéene na ma, xolam benn la. Wally bu sañoon ñëpp moo leen di yor, sunu borom moo def ci moom loolu, du caaxaan, ci xol bi la. Li tax ma ne mooy laqad jaakum rasulun min anfusikum, mooy musique bi muy def. Nga Aziz bi mooy xol bi, Aziz bi moo nekk ci moom, mooy xol bu rafet bi, mooy yërmande gi, mooy mbaax gi, mooy mën a joxe gi, mooy tabe bi. Soo ko xoolee sax nga xam ne kii xol bu rafet la yor, parce que xool day feeñ ci kanam. Bonul, du nit ku bon noonu.
Ñu ngi koy ñaanal jàmm ju baree bari. Allahumma amiin. Tata Selbé, dañu jékki-jékki gisoon la ci benn commerce affaire de ginaar ak yooyu. Tata Selbé léegi boole na ci seet bi, boole na ci ginaar yeeg ñoom seen.
Maa ngi jégalu. Xam nga jigéen bu amul papa, jigéen bu yorul yaay, jigéen bu yorul borom kër. Bi may divorcé 25 ans laa am, xaw ma 27 ans, parce que man bi may am 16 ans fekk na ma am borom kër. Lépp lu may mën a def ba duma dem ci mbedd mi ñaani kenn, wala ma dem ci kër ku bokk ci gouvernement wala ku bokk ci mairie wala ci fenn di ko ñaan juróom dërëm rek, dinaa ko def. Nee naa leen toggukat laa, moom laa xalaatoon ne moom laay liggéey, far Yàlla jox ma pettaaw, ma di ko def ba am ci kër, ba dem ci Màkka. Lu ma sol ci laa ko amee, or bu ma takk ci laa ko amee, maanaam li may jox nit ñi di ko bokk ak ñoom te duma ko vidéo ci laa ko amee. Kon maanaam tey jii su ma mënoon a ubbi restaurant sax sama biir kër gi, di defar ay neem, di defar ceebu jën yu xonq coy, ceebu ginaar yu xonq, ceebu ginaar bu am orne, ceebu vermicelle, tout mën naa ko jaay. Te terewul layo bi day nekk sama côté, ku ne seetal ma rëkkal la. Yow tegal sa tànk ci suufu Yàlla si rek, dama ko man, wax dëgg Yàlla. Kon séntu leen Selbé fépp rek. Wàllu cigarette, gis nga, pour ma jóg sax pour pa dem uti garab gi rek problème la. Dinaa dimbale ñiy tux te bëgg koo bàyyi, ndax tux cigarette baaxul ci yaram, dina yàq deret, day tax doo nelaw, doo am yaram, doo lekk lu bari. Maa ngi ci daal. Dama doon xaar at yi yokku tuuti, parce que am na yenn at yoo xam ne boo ko amee te sa bopp ba jaawul ba weex, am na yoo xam ne boo ci duggee doo ko yeggale. Te ñun ay séeréer lañu, suñuy maam dañ doon faj. Sama yaay ki jur sama yaay ku góor, xale maam daawul laal suuf, parce que nee naa leen man du ma dem ci sëriñ mu bindal ma lu may sangu, maa ko bindal sama bopp. Te it sunguf si it doo xëy rek daal di dem fee ti leen jënd sëb sunguf indi.
Soo bëggee lu la jëriñ, dangay dem nuy garab ga, gas ndànk, jël li ngay jël, ñëw defar ko, koo ci jox mu barkeel.
Ak international bi tamit mi ngi koy, yaa ngi koy seet di ko rukk comme ni nga ko waxee sànq.
Laa ilaaha illallah. Nee naa la boo nekkee États-Unis, foo munti nekk ci àddina, billahi wallahi tallahi, tegal sa tànk bi ci suufu Yàlla si, mënoo maa rëcc. Démb dafa am benn waay bu nekkee Amérique, maa ngi ko nuyu au passage, nee na moom musul seetlu ne ko papam sëriñ la woon. Man dama ko seetal, wax ko moom li mu doon, dafa yuuxu. Mu ne ma ku mën nga. Ci la ma expliqué ngaay papaam. Nit ñi dañ ko daan rang, mais dafa gaañu yàggul. Affaire yi nag fi mu ne nii moo ko sonal, te ma nga Amérique. Dama mën seet. Ku mënul seet doo ki tabax kër, ku mënta seet doo ki dem Màkka. Ñaata at? 2001 fekk na may wax. 2002 ba su ma xamoon média yi comme nii, kon 2002 la Sénégal di am coupe. 2009 laa wër Macky Sall ba gis ko ne ko yaay doon quatrième président de la République ba muy dëgg. Nit ñi di wax Ousmane Sonko, yéen journalistes yi patriote, yéen ñëpp ay patriote ngeen. Ousmane Sonko day nekk président, may Ousmane Sonko du nekk président. Li may def dama ko mën, c'est pas parce que dama bañ Ousmane Sonko, non. Man maa ko tudde Ibadulaay Saalihin, man maa ko tudde xayru ummatin uxrijat linnaasi. Lu mu Yàlla daf ma may da di nag affaire yi du jël ay béjjën wala xullee ko def ay manière, non. Gisu leen Serigne Touba mu def benn manière, Seydil Hadj Malick gisu leen mu def benn manière. Xanaa taar bi leen Yàlla jox, maam Baye Niass taaram, te bu leen nee tuf nga tàkk, maam Limaamul Mahdiyu, ku la ci gën a naturel moo la ëpp xam-xam. Xam-xam du ci ay béjjën ak ki laare ki xaaw. Nañ bàyyi loolu. Yenn sëriñ yu bari ñu ngi fen. Gis naa ay sëriñ yuy fen naan Wally Seck. Gis nga, nañ bàyyi doomu jàmbur. Xam nga ay écoute, sëriñ amatul Sénégal. Sëriñ bu jàpp njàmburam di yore kurusam di wird, di yore sa kurus di wird, di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, boo këfee nelaw sax sunu borom dalay won. Loolu mooy mayu borom. Waaye kii xam na kii, kii xam na kii, nga gole collaborer ku nekk ci gouvernement bi, lu fa senn ngay taxaw ne kii dina am nangam. Ci ay kàcc rek lañ dëkk. Te nañu xam ne xaalis bi ñuy ut dañ ko fii bàyyi. Nit mi ngi dund fekke perkaalam liggéey na ko bu yàgg. Nañu fexe ba am ci perkaal yu weex tàll yi. Waaye yow di am ay écoute, xam ñëpp kenn ku ci nekk di la fen. Dafa am journaliste bu ñëw fii di ma jël, fekk ma génn demoon jëndi ay ceeb ak yooyu, sama ravitaillement yu kër, mu yàkkam di dem. Mu ne dafa am benn politicien bu ko woo ne ko, mu ne ko maa ngi kër Selbé, mu ne ko na la fi 19 a nangam fekk. Te kooku pourtant moo waxoon 2025, xaw ma 2024, Ousmane Sonko day nekk président, wax na ko fii yëpp. Est-ce que kàccul? Faaw ñuy seet Yàlla te xam ne taray bàmmeel am na. Ñu nga Yàlla bu la ne di nga am 1 million, du doomu aadama mooy tere nga am 1 million boobu. Bu Yàlla ne doo am dara, foo munti dem doo am dara. Nañ ci boole gëm Yàlla, waaye di fen, di toog ci télé di kàcc rek, diw dina am nangam, du xam-xam. Écoute la, écoute ngay am. Tey jii su ma la xamee dara war a xew, nga woo ma ne ma mère Selbé dara dina xew, su ma ko génnee du ma wax ne yaa ma ko wax. Ñoom loolu rek lañ fi nekkee. Nañu gëm Yàlla te bàyyi kàcc yi, te bàyyi dóor yi. Ànd ak Yàlla moo gën ngay kàcc rek. Yal nañ ci Yàlla musal.
Kon Tata Selbé, ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax, di amaan mbégte ak contentement, mais ne amaan ne nga joxe numéro yi rek balaa ñëw tëj.
Waaw, mooy 77 744 39 18, 77 737 67 46. Sama numéro yi depuis 2012 la woon ba léegi. Te ñu moytu ñi nga xam ne dañ leen di woo dugg Facebook, xam ne yaa ngi dëkk nangam, naan man la Selbé. Selbé du woo nit ne ko kaay seetal ma, ñëwal ma seetal la, xaram. Képp ku ñu woo ne ko kaay man la Selbé Ndom, barke laa ilaha illallah, xamal ne kooku ab sàcc la. Selbé Ndom woowuma kenn.
Képp ku ma soxla yaa ma woo ci 77 744 39 18, 77 737 67 46. Yomb na. Ku soxla wooteel. Soo ma woowee vidéo danga may gis. Selbé nëbbu làqatuut. Te ñu bàyyi ñi leen di nax di trian seen 5000 euros, seen 5000 dollars ak ay 3000 dollars ak te fekk man yëguma ci dara. Man duma sàcc xaalisu jàmbur. Bi ma fi nekkee ba tey kenn tëjuma kaso. Trian ma alalu jàmbur. Dóoruma sàccu ma. Su ma waxee yow ba d'accord, sarax sax bu ma la koy defaral. Donte kon benn ginaar la wala benn xar wala bëy wala leneen, dama lay woo vidéo ba nga gis ko. Su ma la woowee jotuma la, dama koy enregistré envoyé la ko. Moo tax gisoo fi garde corps, gisoo gardien, aw ma fenn sens interdit, fu ma neex laa jëm ci réew mi. Waaw, kon maanaam te ñi ma bëgg ni gaay nañ ma jéggal, parce que damay dégg ñu naan Selbé du dem ci ay biiri nit, dama ko mënewut. Mënuma kenn ku ci nekk ma woo la ne la may ma 50,000, ku ma yéene dig ma may. Aw ma habitude du dugg fii fii nga ñaan la kii dem ci kii ñaan déedéet. Bu nekkee loolu la ma xam ne kenn du ma may. Maa ngi góorgóorlu, maa ngi liggéey, nañ ma ñaanal rek, nañ ma ñaanal rek li ma bëgg ci réew mi ma def ko. Ndax ma sañoon bu président defee nangam ma def ci beneen boor bee rek ci lu baax. Merci. Merci, maa ngi lay fay.
Kon merci beaucoup, li lañ fi indi woon nga xam mooy Tata Selbé. Donc d'ici là, portez-vous très bien, aimez, likez, partagez ngir nga mën a jot émission yeeg reportage yi à temps réel ci biir Univers Info TV. Merci beaucoup l'infatigable Amath.